Lépp looy jëf nag, ndax bi suñu Borom tabaraka wa taala ne iqra bismi rabbika allazi xalaq, iqra jàngal, waaye na nga jàng lan? Bismi rabbika, ci sa tur borom. Kon li ngay jàng lépp na Yàlla tax. Iqra du jàngal rek, iqra jullil, iqra wooral, iqra jàngal alquran, iqra génnal asaka, iqra ajil, iqra jëflante ak sa morom jullit mii, iqra lépp loo xam ne lii yaa ngi koy bëgg a def rek, na nga ko def bismi rabbika. Bu nu seetee ne xam-xam sax mi nga xam ne ci xamle ko la alquran tàmbali njëkk a wàccee, iqra bismi rabbika allazi xalaq. Xam-xam ci boppam bu fekkee ne bismillahi la, ci turu Yàlla lañ ko xamee, léppam njariñ la. Bu fekkee ne xamewuñ ko ci turu Yàlla, maanaam bismil ilmi la, wala bismil manafii, wala bismil lu mu mën a doon la tax nga sàkk ko muy xam-xam, am na lor, am na njëriñ. Am na njëriñ li ci zahir la yem, waaye li ci ëpp moo di lor. Nañ seet arme nucléaire yi, li tax nit ñi bi ñuy jàng science, jàngiwuñ ko bismi rabbihim, dañ ko jàng bismil ilmi. Science am na lu muy jëriñ ci dundu nit ki, di jàpp ndal yi muy jàpp ndal yu bari, waaye itam am na lor yoo xam ne nit ñi fu ñu toll rek, fu ñu toll rek ñu ngi bàyyi xel ci loolu, mu di am tiit moo xam ne ñoo ko teg seen bopp, ndax nañu waroon a jëfe te jëfewuñ ko. Daan faral di misaal loolu ñu tuddee horloge, l'horloge du temps, nga xam ne savant atomiste yi ñoo ko inventé woon. Bépp boo xamee ne lu war a mën a tukkal àdduna jege si na, ñu avancé si ko, nga xam ne avancé nañ ko nangam yoon diggante 1948 ak léegi, avancé nañ ko, reculer ko ay yoon yoon, ndax bépp boo xamee ne am na xew-xew boo xam ne science ko indi, wala jubóodi ko, wala ci politique lu doy waar loo xam ne tax na ñu ne saa gën na jege ci ñoom seen imagination, ndax saa moom kenn mënu koo xam lu dul Yàlla, ndax laa ta'tiikum illaa baxtatan, day bett rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dina fekk ñaar ñu wàcce pièce ndimo di ko meetare du àgg, ñu ëf bufta bi. Nga gis ku tabax mbalkaam bay raax du àgg. Kon lu wax na ne luy bette la, comme na ko Alquran waxee, laa ta'tiikum illaa baxtatan. Ñu gis ne kon lépp loo xam ne defuñu ko bismillahi, lor ja benn muy lor ju taxaw am jëmm, wala muy lor joo xam ne dafay nekk ci xol yi di ko lëndëmal, wala mu di tiital nit ki ba di yàq lu bari ci addunaam. Man na ne kon jaamu Yàlla bu mu doon rek, ci teewlu gi la xol bi di lampam di tàkkee, cër yépp di ca tëbbu ba ci ma ne karaw yaram yi. Jaamu Yàlla nag dana lan la ci gën a am solo? Dañ ko laaj Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, nee na: wa maa yusaffi qalba wa huwa maa uddi minhu in qullila qaalu al-hakim. Jaamu Yàlla gi ci gën mooy gi ci gën a sellal xol. Jaamu day raxas tilim, bu fekkee waa ji ngir Yàlla rek wala nit ki ngir Yàlla rek tax mu di ko def, muy jaamu jaamu googu, te boolewu ci lenn lu dul ngir Yàlla, te mu teewlu ko na mu ko war a teewloo, day raxas xol. Te loolu mooy li nga xam ne nit ki saxoo na ko, lu mu néew néew, mu xam dog bu mu dog la ci Alquran wala ci hadis wala ci tur Yàlla wala ci xasaayid yi, boo xam ne bis bu ne mu def ko, natt ko na mu koy yemalee. Bu fekkee ne def na ko waxtu wu nekk rek, mu ngi mel ne yow mu yor semmiñ bi tiim garab ga gën a rëy di gor, waxtu semmiñ wi dalee rek am lu dagg. Naka noonu kon turu Yàlla wi wala Alquran ji wala loolu lépp nga xam ne yaa ngi koy def ngir jaamu Yàlla, waxtu woo defee ba noppi rek mel na ne sa semmiñ woowu dal na ci dàttu garab gi, bu yàggee rek day dagg. Waaye boo dee def tey bàyyi ëllëg, garab gi màggaat bala nga ca daggoon delluwaat leneen, delluwaat ci lu toll ne moom, du am solo. Ndax lu tax jaamu bi nga xam ne moo lay jëmee ci suñu Borom day leeral sa basira, te basira ni ko Sëñ Tuubaa waxe radiyallahu taala anhu, idil basiratu ka mislil basari yamnauha ka darratin min nazari. Basira maanaam mooy gisu xol. Gisu xol mi mel ne gisu bët, ni nga xamee ne gisu bët lu tuuti rek mën na koo fatt ba nit ki dootu am jàmm, dootu mën a xool. Naka noonu bàkkaar su gën a néew, wala lu lewul loo lekk, wala loo naan, wala loo jëfandikoo lu gën a néew, noonu lay fatte leeru xol boobu ba nga xam ne nit ki basiraam bi dootu mën a gis na mu doon gisee. Bu yàggee wala mu bari rek, texe di dal di ñëw. Sellal boobu kon mooy tax li ñuy wax ishqu ak mahabba, sopp Yàlla, bëgg Yàlla. Xam ngeen ne ki bëgg Yàlla moom Ak jaamoom ak ki bëggul Yàlla wala ki nga xam ne nitu ordinaire rek la, dana xalaat Yàlla, ragal na ko ragal boo xam ne jullit mënu koo ñàkk ragal suñu Boroom, ca la yem. Ki bëgg Yàlla nag bëgg goo xam ne dana ko tee nelaw, dana dox diggante ba yu bari, mooy ki gën ak jaamu, ki nga xam ne moom la jaamoom gën, moo ëpp tuyaaba, moom la Yàlla gën a gis. Ndax jaamu Yàlla mu doon, bu ko suñu Borom, bu ko nit ki jaamoo ba noppi, dañ koy teg ci kanamu suñu Borom tabaraka wa taala, ci na mu yelle ci moom, ci maa ngi wax kanam, mu di ko xool ci na mu yelle ci moom, ci xool bi yelle ci moom. Xool bi mu koy xool day leeral jëf joojale yool ba. Bu ko xoolee benn xool yi, ñu toxal ko yóbbu ci magasin, denc ko ca. Yéene ji nag daf fay sax, suñu Borom di ko xool ba faaw, moo tax mu gën a foor. Moo tax mu yéene gën a foor jëf. Waaye nag yéene balay sotti, nit ki la mu yéene na ko jëf, wala nga xam ne dafa am ngànt mënu koo jëf, loolu te bu ko defee yéene ji àgg, yéene nag daal di gën a foor jëf. Ndax xam ngeen ne wa an laysa lil insaani illaa maa sa'a wa anna sa'yahu sawfa yuraa, waaye summa yujzaahu jazaa al-awfaa. Nit ki li muy jëf néew na bu mu ko doyee ci bàmmeelam ba àllaaxira ba ba ñuy dekki. Waaye nag yéene kon moom mooy dekkalaat jëf ja jeexoon ba nit ki mën a jeyoo àjjana ci yërmande suñu Borom tabaraka wa taala. Ishq ak mahabba it nag, maanaam cofeel yooyu am na lu koy sabab, moom la war a xam. Moom la wax naan mooy at tafakkur fi malakuti samawaati, xalaat la xalam. Xalaat ci malakutu samawaati wal ardi mooy lan? Xalaat mooy dellu sa xel di settantal, di méditer, di waaru. Sëñ bi wax na ci Masaalikul Jinaan ne: qaala fi l-ihyaai xuz tabyiini inna nihaayata simaari diini fi haadihi dunya xusuulul maarifa wa lumsu dikran bil ilaahi faarifa wa lumsu min baadi dawaami dikri ama taarufu fa baada al fikri. Meññeti diine ci àdduna la ci gën a rëy, ëpp ci njariñ, gën cee baax, mooy am maarifa, mooy xam Yàlla. Xam Yàlla, bànneex bi mu am ci àdduna, bi mu am ci bàmmeel da ko gën a rëy, bi mu am ci bàmmeel, bi mu am bu ñuy dekkee ko gën a rëy, bi mu am bu ñuy dekkee, bi mu am bu duggee àjjana moo ko gën a rëy. Nga xam Yàlla moom nit mënu koo def di lakk. Buñ jëloon aarif, aarif billaahi mooy ku xam Yàlla dëgg, buñ ko yóbbu woon safara te xañuñu ko leeru xam Yàlla gi, buñ ko nee ñëwal ñu yóbbu la àjjana, day bañ. Ndax bànneexu xam Yàlla bi rek day tax day bañ, du nangoo dem àjjana, ndax day xalaat ne bu fa demee mën na wàññi ko. Xam ngeen ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamatuma, astaghfirullah azim, xadis la wala waxi kenn ci kummalul awliya yi, ne siraat, xam ngeen ne moo tiim jahannama, niñ ko melale, ni mu doye waar, am na ñoo xam ne buñ koy jéggi siraat, daf leen wax ne: juz yaa muminu fa inna noora wajhika yutfiu lahabi. Aji gëm Yàlla ji, gaawal nga jéggi ma, sa leeru xar kanam bi mu ngi fay safara. Loolu lu foor a foor la. Kon nag bu fekkente ne dayo meññeeti diine ci àdduna mooy am maarifa, maarifatu billahi, xam Yàlla, ak wéttalikoo ko, wéttalikoo Yàlla, xam ne lu mat 100,000 bu ñu nekkoon fii di yuuxu, di tëgg ay ndënd, di teg ay scène, di musique, mook nga nekk ci digg àll ba nga xam ne gisuloo benn mbindeef ñoo yem ci yow képp. Yàlla doom ngay yëg, moom ngay dégg, moom ngay gis, moom ngay mos, moom ngay xam, moo la itteel, moo la fees dell ba nga xam ne xajalul lenn ci yow. Ñu ne nag kon tafakkur moom mooy lan? Xalaat, xalam. Xalam li muy jëriñ daf lay wan say rafet-rafet nga gën koo yokk, xam tuyaaba ji ci nekk, wan la say ñaawteef nga naqarlu ko, tiit ko, tuub ko, nga dal di jàjju. Mu wan la xéewal gi la Yàlla xéewal nga sant ko ci, ndax xéewal gépp goo xam ne sant ndigal, wattandiku li mu la tere. Dana la wan raf taaru suñu Borom bi nga xam ne lépp luy rafet du dara. Boo ko dendaleeg ci misaal rek pepp zarra ci leeri suñu Borom, loola naaw na, réer na. Waaye bu fekkoon ne loola des na it, lu bu doon lu gën a rafet ci lu xel mën a jàpp, waxuma li ci àdduna sax, waaye lu gën a rafet ci àdduna lu xel mën a jàpp, du doon dara ca loola. Xam ne kon rafetaay bi ci suñu Borom tabaraka wa taala jël naa ko.
Rafetaayu Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ni mu mel ci baatin, bis buñ ko feeñalee yowmal xiyaam ba suñu borom bég ba xàqtaay. Rafetaay boobu ëpp na rafetaayu Seydina Jibril rek ñu indi ko. Xam ne bu romboon fii rek lépp loo xool day rafet, day mel ne couleur yi gën a rafet di ondoyer, di wëlbatiku ci melo yu gën a rafet, ba nga xam ne yow sa bopp sa xel mi day bëgg a réer. Moom Jibril, waxuma la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxuma la keneen. Dana tax nga gën a xemmem suñu boroom, dal di yéeg. Ko defee xam Yàlla dal di lay dikkal, jóge ci tafakkur. Kon tafakkur ak tadakkur, al fikru wa dikru, ñaari forme yi jaamu Yàlla yi gën a kawe la. Alquran daf leen a boole: alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard, rabbana ma xalaqta hada batilan subhanak. Nga xam ne suñu borom dafa ñaax nit ñi ci ñàkk a yéemu ci kiimaan yu bari yi mu def ci suuf si ak ci asamaan yi. Wa ka'ayyin min aayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anha mu'ridun. Suñu borom kawteef yi mu def ci suuf si kenn xamul nu mu toll, yi ci asamaan si kenn xamul nu mu toll. Mu di ko romb ndeyjoor ak càmmooñ, duñ ci xalaat li nu ci war, duñ ko def, te moo di yéemu ci, waaru ci. Te loolu bala nu koo mën, dañuy xalal, dañuy saxal al fikru, mooy méditation, ak zikru, tudd Yàlla. Xam ngeen ne tudd Yàlla, turu Yàlla, dañ ne moo mën seytaane. Turu Yàlla nag, lépp loo xam ne day bëreeg seytaane war na bari, ndax seytaane dafa farlu ba doy waar. Waaye nit ki nga xam ne day tudd Yàlla, turu Yàlla woowu dàq seytaane, wala mu nekk leer boo xam ne day lakk seytaane, bu fekkente ne jikko yu bon yi nga xam ne war na koo dindi ci moom, dindiwu ko, bu tuddee Yàlla seytaane daw. Ko defee nag noonu lay la tafakkur di wane li nga ragal nga di ko mën a watandikoo, li nga xemmeem nga di ko wut. Noonu lay saxale ragal Yàlla ak xam ko ci sa xol. Soo xamee Yàlla rek, sa njàqare mu ngi ci màggam gu réy googu ak ragal ne doo matal xàqam. Waaye ci des lépp bànneex lay doon. Yaa ngi ci diggante alxawf ak rajaa, yaakaar, ragal ak yaakaar. Boo weesoo ragal ak yaakaar, yaa ngi ci li nga xam ne moom lañ tuddee, bala ngay àgg ci alhaybatu wal unsu, yaa ngi àgg ci, nañ ko waxee ci sax, alxawf wa rajaa. Nit ki nga xam ne mu ngi toll ci jihaadu nafsi, mooy moom lañu sant ne bul nekk ci ragal Yàlla rek te bañ koo yaakaar, ndax kon da ngay xaddi, da ngay maanaam daal, ñu ko waxee, doo amati yaakaar daal, da ngay découragé, da ngay naagu, da ngay naagu. Te soo naagoo te suñu borom, sëñ bi wax na ko, nee na diggante fi nit ki faatoo nekk ci sukuraat, fa mu jot suñu borom rek fa la koy féete. Te kon moo tax nit ki buy jege faatu, sopp nañu yaakaaram ëpp ragalam. Nit nag nga xam ne léeg-léeg day nekk nii, lii day not, léeg-léeg lii not, feek àggul ci tamkiin. Bu àggee ci tamkiin nag, benn xaal rek lay doon, dootu soppi ko. Ragal ak yaakaar, tantôt mu ngi ci xawf, mu ngi ci rajaa. Mu wees ko, te daal dem ci alqabdu wal bastu. Alqabdu moo taxaw taxawaayu xawf, albastu moo taxaw taxawaayu yaakaar. Bu weesoo foofu it àgg ci alhaybatu wal lumsu. Alhaybatu mooy dara rëy wala mu doy waar ba yëg gi ngay yëg ni lii foore ak na mu demee yow ci sa bopp, ni mu la influencé, mooy alhaybatu, xam gi ñuy xam màggu suñu borom ak lu bari. Wal uns mooy wéet li ko mu nga xam ne boo xalaatoon ne rek dal di wéet ba mel ne yow rek a nekk ci àdduna, nga xam ne suñu borom rek lay wéet li, leneen dootu la wéet li. Alhaybatu wal uns, bu fekkee ne nit ki dem na ba àgg ca, léeg-léeg bu tolloo ci uns bi dana di kaf sax suñu borom tabaraka wa taala. Am na ci yonent yi ak ci wàllu ñoo xam ne daañu reeloo suñu borom, suñu borom dana leen ree. Bi nga xamee ne ci biir banu Israila, yonent Yàlla Musa alayhi salaam dafa fekk ne dafa am sécheresse, dafa maral, tawul ba ñu jaaxle, ñu dikk di ko ñaanloo, naka mu ñaan suñu borom, di ko ñaan, di ko ñaan, ba suñu borom ne ko am na sama jaam bu tudd Albarax Laswad, benn nit ku ñuul la, feeg ñaan ko du ma indi sama ndox mi, sama taw bi moom barax rek moom moo ko mën a indi. Yonent Yàlla Musa dajeeg Barax Laswad ci kaw yoon, ne ko: "Ey waay, yow dana bëgg nga ñaanal nu." Mu geesu ne: "Ah, suñu borom, waaw, yow da ngaa defe ne am na nu beneen buur bu dul yow, boo téyee sa ndox mi ñu dee ak mar, waaw, loolu lu mu lay jëriñ? Dañoo am keneen ku nu may ndox ku dul yow, wala da ngaa noo sàkkal beneen buur bu dul yow?"
Suñu borom daal di sotti rek ndox mi mu mel ne kenn mënu ko am. Ci loolu rek la wax. Nga xam ne al unsu mu ngoog moo taxaw taxawaayu basq mu baasata. Gis ngeen ne Abu Yazid Bistami radiyallahu taala anhu, waxtu nga xamee ne dana di wax ay maqaama yu bari, tax bi nga xamee ni nga xamee ne wàllu yi ku ci nekk dafa am yonent boo doon, mais yonent boobu moom li mu doonee ci yonent bi moom nga doon, moom nga doonee ca kook la kooka doonee ci yonent bi moom nga doonaat ci moom. Kon nga xam ne lépp a ngi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ñu dee wax itam ku dem ni ki Sëñ Tuubaa ak xutbul xaws, ku baax ku ñu tudd rek mu ngi ci biir. Ay misaal rek laay joxe di indi ay gaay Yàlla yoo xam ne dañoo àggoon foo xam ne góor-góorlu moo leen ko may, ngir ñu xam ne yoon wi na mu ubbi ko woon ñu ko ubbi ko daan ko wax bu soobee Yàlla. Nit ki nag bu fekkente ne boole na xalaat ak tudd Yàlla, na ca boole toroxlu, bu foog ne moo gën kenn. Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu nee na: fa kullu man yanzuru fawqahu al-kilaab fal kalbu xayrun minhu duuna al-irtiyaab. Képp koo xam ne foog nga ne yaa gën xaj, xaj la gën. Kon nit ki warul xalaat ne moo gën lenn. Am na xisa bu ñu ci daan nettali ci Seydina Jibril, yaa gën ko nettali.